Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi àjjuma tey ji nekk bis bi nga xamante ni moom moo mujj ci campagne bi ngir daal di tabb ay député yóbbu leen foofee ca pencum ndaw réew ma ngir ñu teewal fa sénégalais yi. Waaye nag mu nekk campagne bu nga xamante ni daal bëri woon na tension, bëri woon na xiiroo ak ŋaayoo, surtout nag semaine bi nga xamante ni moom lañ nekkoon. Ci la Ousmane Sonko daal di joxoñoon baaraamu tuuma ki nga xamante ni rek moom moo di Barthélémy Dias, jàpp ni attaque yu bëree bëri moom moo ko waral. Démb itam ci alxamis bi moom Barthélémy Dias daal di def ab déclaration, daal di nakarlu bu baax a baax la nga xamante ni loolu la ko préfet wax ne kat ñoom dañoo waroon def ab tournée foofee nekk ci diwaanu Pikine. Waaye nag dañu xam ne que nag waa coalition Pastef ñoom ñoo fa daal di nekk. Barthélémy Dias daal jàpp ni Sénégal nag jamono bii dafa am kumba am ndey, am kumba amul ndey, waral nag la nga xamante ni loolu lañ jox waa Pastef dafa ëpp. Moom sax dem ba naan daal ñooñee dañ ko bëggoon provoquer rek ngir am la nga xamante ni rek moom moo di ay jàppanteeg moom. Moom daal dem sax ba naan jamono bii ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef daal leen rek moo nekk seen xel moom moo di tour di ret ak fan bakkanu doomu aadama yi. Waaye nag moom Bart daal jàpp ni nag mbir moomee xoqatal la bu nga xamante ni du jàll benn yoon. Waaye itam sax ñu wax itam ci campagne bi ba tey itam daal di wax itam ci ñaari jokkalante yi nga xamante itam nemmeeku nañ ko ci fan yi ñu mujj diggante Ousmane Sonko mi njiital coalition Pastef ak ki nga xamante ni moom Tahirou Sarr jiite bi nga xamante ni daal moom ñoom ñooy wax ci wàllum nationalisme. Moom Tahirou Sarr nag gannaaw kàddu yi nga xamante ni daf ko doon yëkkati daal jàpp ni Sénégal jamono bi dafa war a jël ay responsabilités am ci ñi nga xamante ni dañuy dugg fii ci biir réew mi te duñu am këyit. Loolu nag nekk nag idéologie bu nga xamante ni sax moom Tahirou Sarr loolu lépp la bëgg a yóbbu foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir Sénégal gën a mën a boobu boppam. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di bëri na ay nit ñu nga xamante ni ñoo ngi fiy ñëw, amuñu fi ndey, amuñu fi baay, waaye dem sax yenn saa dañuy dem ba ëppale sax sénégalais li nga xamante ni moom moo di sañ-sañ. Li mu jàpp daal moom moo di sénégalais ni ñuy daggee li nga xamante ni moom moo di seeni ay carte de séjour ca dëkk yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bitim réew. Wala nag mu bëgg daal loolee daal di fi ñëw. Moom Tahirou Sarr daal di sax génnee ay carte yu nga xamante ni dagg na ko fii ci ay dëkk yu nga xamante ni ñu ngi ci bitim réew. Mu jàpp ni daal ñooñu itam seen doom bu ñëwee Sénégal li ñuy dund foofu ñoom itam loolu lañu leen war dundal fii nii. Loolu nag itam nekk nag kàddu yi nga xamante ni sax moom Ousmane Sonko daal na ko tontu, daal jàpp ni mbir yooyee mën na dem ba andi ab bañeel ci diggante Sénégal ak ña nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw. Ousmane Sonko daal li mu jàpp ren moom moo di Sénégal daal fa mu tegoon moom moo di dëkkub teranga, nañ fa gën a tegaat buum ba ca mboy mboy. Li mu jàpp rek moo di am na ñu nga xamante ni daal jamono bii leen rek lañ bëgg moom moo di jaxase Sénégal ak dëkk dëkkaat yi nga xamante ni seeni ay doom dañ fi ñëw liggéey si. Gannaaw kàddu yooyu itam sax moom Tahirou Sarr démb ci alxamis itam daal di jàkkaarloo taskatu xabaar yi, dem sax ba jàpp ni daal Ousmane Sonko moom waxul benn yoon dëgg. Moom Tahirou Sarr li mu jàpp rek moom moo di daal Ousmane Sonko leen rek mooy naqaram moom moo di moom Tahirou Sarr daf ko bëggoon a xëcc mu ñëw ci wetam. Waaye loolu nag nekk nag mbir bu nga xamante ni daal moom Tahirou Sarr àndu ci ak moom, ndax ñoom ñaar ñax bokkuñu la nga xamante ni moom moo di gis-gis di jamono bi daal diggante Tahirou Sarr ak Ousmane Sonko daal sagar mu ngi ciy xeeñ, te sax ñu bëri jàppoon ne que nag ñaari ndaanaan politique yooyee mënoon nañoo ànd liggéey ngir suqali réew mi di Sénégal. Dañuy wax itam ci jàmm gi nga xamante ni jamono bi kilifa yi réew mi ñu ngi koy daal di ñaan ngir élection yi mën a jaar ci jàmm. Loolu itam sax moom moo waral moom jiital fédération Ashabul Kahfi di imam Idrissa Gueye, moom itam jiite fédération boobu itam daal ci ab benn waxtaan bu nga xamante ni feggoo na ko ak Thiès Info ak ay taskatu xabaar. Li mu ñaax rek moom moo di daal réew mi jamono bi leen rek moo ñu war mooy ànd doon benn, waaye itam sax daal di incarné li nga xamante ni moom moo di jàmm. Dem sax itam bay ñëwaat ci situation yi nga xamante itam réew mi daal romboon na ko ba tey ji anam bi nga xamante ni itam noonu la Ousmane Sonko ak Diomaye daal di ñëwee ci bopp nguur gi. Jàpp ni daal mbir mi daal liñ ko war a defee rek moom moo di lépp lu nga xamante ni itam war naa am rek dafay daal di xew. Vote yi ñu jëm daal moom Alaaji Idrissa Gueye jàpp ni daal jamono bii daal leen rek la ñu war def moo di nit ku nekk daal ñaari carte nga am, moom moo di ba nga xamante ni moom ngay dugal ca urne ba ak sa làmmiñ bi nga xamante ni moom nga téye daal di koy noppiwaale. Jàpp ni daal mbir moomee daal buñ ko defee jàmm rek moom mooy am ci élection yi. Waaye itam sax député yi nga xamante ni itam war nañ leen tànn yóbbu leen ca pencum ndaw réew ma. Gis-gisu Alaaji Idrissa Gueye moom moo di daal nañ fexe daal ba ñooñee teewal fa askan wi à 100%, bañ a xool la nga xamante ni moom moo di seenu intérêt personnel. Dañuy àddu itam ci coowal ka nga xamante ni moom moo di docteur Alioune Badara Mbacké. Moom nag sax daanaka yoon daal dina koy atte ci alxamis bi daal gannaaw ba nga xamante ni teewoon na ca kanamu attekat ba foofee ne ca tribunal bu Matam. Gannaaw sax ba nga xamante ni daal itam yóbboon na soxnaam ca kaso, soxna sax jamono bi ñu ngi ñuy xamal ni que mu ngi ci kaso bu Liberté 6 gannaaw ab plainte bu nga xamante ni daal borom këram moom moo ko daal di yóbbee. Moom waa gi nag itam daal daanaka sax nee nañ daal daan nañ koy daan. Docteur Alioune Badara Mbacké nag daan nañ Koy daan daal 45 fan kaso yu nga xamante ni daal daf koy daal di tëdd. Itam ña nga xamante nag itam ñoom la bokkaloon mbir mi itam, ñoom ñëpp daal daan nañ leen daan 2 weer kaso yu nga xamante ni duñ ko daal di tëdd. Dem sax ci wàllum ndàmpaay daal, war nañoo jox soxna soosé nga xamante ni moom moo nekkoon soxna Alioune Badara Mbacké 1 million ci koppar bu nga xamante ni daal dañ ko koy jox ngir ndàmpaay. Wax itam ci beneen mbir bu nga xamante itam àgg na ca kanamu attekat ba, mu di tension yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu ci diwaanu Ndar, mu di daal ay cortège yu nga xamante ni itam daal dañoo attaqué ay ndaw yuñ jàpp ni daal ñooñee Pastef lañ bokk, ba mu juróon coow fii ci biir réewum Sénégal. Ñoom nag sax itam, gannaaw bañ leen placé en garde à vue daal, ñoom ñëpp daanaka toll ci 81 nit, ñoom ñëpp daal daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Di dox daje bi nag itam moom moo daal 2 fan ci weer décembre ngir fas leen àtte, xool ana lan la yoon di tombe ak ñoom. Ci fàttali nag, li sabab mbir mi rek moom moo di daal ay jàppante yoon itam amoon na diggante caravane bu coalition Takku Wàllu Sàmm Sa Kàddu ak ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di ay commerçant yoo xamante ni dañ leen daal di attaqué, ba ngeen ci ñoom sax ñu daal leen di dóor ay gànnaay, ñu jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Wax itam ci benn mbiru escroquerie itam bu nga xamante ni ñu ngi ko doon attee ca tribunal bile yoon nag, mbir mi daal kamu laal moom moo di waa gi di wokki turu Alioune Badara ND. Moom nag sax nekkoon foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Parcelles Assainies bu Ndakaaru Njaay. Liñ koy toppee rek moom moo di daal di escroquerie benn waay bu nga xamante ni daal toll na ci 10 million ak ñeent yu teg 900 junni yu teg 30 junni. Moom waa gi nag itam sax, gannaaw daal bi mu jotee xaalis boobu waroon livré kii di clientam daal, daanaka sax jox nañ ko xaalis bi, waaye nag jébbalul ka nga xamante ni moom moo di clientam bi karo yi nga xamante ni moom la ko waroon andil. Mbir mi nag sax moo waral waa ji daal di porter plainte, yóbbu ko fa nga xamante ni moom moo di ca police. Noonu nag lañ jël see moom waa gi itam, daal di koy yóbbu, daal di koy placer en garde à vue. Moom waa gi nag, ngir ñu daal di koy bàyyi daal, il faut itam mu leeral bu baax a baax ana fan la daal di dugal xaalisu jàmbur bi, waaye itam sax ana fan la yoon di mujj ak gëtam ci moom ak ki nga xamante ni daal moom moo di waa ji ko jaayoon li nga xamante ni rek moom moo di karo yooyee ne. Waaye itam bu ñu jàpp rek moom moo di kii di wékki turu AM Diop, moom nag daal ak beneen waayam bu nga xamante ni nag ñoom leen rek moom moo nekkoon seenub liggéey, dañuy wër boutique yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Ndakaar wala itam sax ca marché yi nekk foofee nekk diwaanu Ndakaaru Njaay ngir daal di commandé dara fayee par benn mode de transfert d'argent. Waaye itam nag bu ñu paree dañ koy daal di annulé, jëlaat li nga xamante ni moom moo di xaalis bi. Loolu nag ñu daal di koy def ay nit ñu bëree bëri yu nga xamante ni daal def mel nag ñoom ñooñee association de malfaiteurs la ñu nekkee woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Nag ay signal yu nga xamante ni daal itam ñu bëree ci commerçant yi jot nañ ko nag, la ngeen daal di teewlu ba daal di leen di boole ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa police. Ki fan ak benn nag ci weeru novembre bi nga xamante ni moom lañu wees nag lañ leen daal di jàpp ñoom ñett ñëpp, daal di leen di yóbbu ca parquet bu tribunal. Waaye daal itam sax dañ ko daal di dàq, ndax nag ñoom ñii daanaka 27 ci weeru novembre bi nga xamante ni moom lañ jëm lañ nar a amal ab audience bu nga xamante ni ki lañ leen di àtte, di leen toppee nag association de malfaiteurs ak itam wàllum escroquerie. 2 fan dit daanaka rek des ca la nga xamante ni nag moom moo di élection législative yi Sénégal war a tànn ay député yu bees itam. Gannaaw nag laaj bi nga xamante ni itam laaj nañ ko ak tontu jëmale ko ci Sénégal yi daal, ñu bëri ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di nañu fal ay député yu nga xamante ni daal dañ fay teewal askan wi, waaye itam nag bañ faa jël ay député yu nga xamante ni daal itam lu neex seen leader politique rek moom moo leen daal di neex. Duro ak li nga xamante ni itam moom moo fi jaaroon ak i saaga xastante, waaye dem sax ak i duurante kurpañ ca biir Assemblée nationale. Te nag askan wi ñoom ñooy fal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo député yu yóbbu leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Boobee jamono nag ay carte électeurs yu bëree bëri ñu ngi nelaw ca préfecture yi, ndax nag seeni ay borom jël si wuñ ko. Waral saa itam ñu jàpp ni daal ñu bëree bëri daal dañuy soobu ci wàllum politique ngir mërindoo rek, waaye itam ñu bëri daal jamono bii war nañoo mën a bokk ci ña nga xamante ni dañuy fal seeni ay député. Waaye ñooñu nag seen jafe-jafe moom moo nekk daal dem jëli la nga xamante ni moom moo di seen carte électeur ci préfecture yi. Tey jii nag war a nekk bis bu mujj ci campagne bi itam, candidat yi képp kenn ci ñoom daal nar a dem ca bërëb ba nga xamante ni fa nga ko yaakaaree ci askan wi ngir daal leen di convaincre, ngir yow itam ñu daal di lay tabb yóbbu la foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Coalition Pastef Sàmm Sa Kàddu ak intercoalition yu bëree bëri yoo xam te itam daal ñu ngi ci biir Sénégal, ñoom ñëpp daal ku nekk ci ñoom daal jàpp ni majorité bi yow yaa ko yelloo. Pastef nag li ñu jàpp rek moom moo di daal nit ki nag boo ko joxee oto da nga ko war a jox ab gasoil bu nga xamante ni moom lay daal di dawalee ci ab voyage boobee ne. Ñoom daal ñu jàpp ndet jamono bi li yéen maanaam rek moom moo di jox la nga xamante ni moom moo di majorité présidentielle bi, jox leen pencum ndaw réew ma.
Waaye itam nag ca boobee jamono nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa kujje gi daal mer ba fut lañ def, jàpp nañ daal ñi fi nekk 7 weer mënuñu dara, xamuñu dara nag. Kon ñoom itam daal lañu war a dénk la nga xamante ni moom moo di pencum ndaw réew ma ngir ñu ëpp fa baat. Thiès kaay nag itam daal nekk itam dëkk bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ni que coalition Takku Wallu ak ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo di Sàmm Sa Kàddu, nga xamante ni sax Pire ci la bokk ak yeneen coalition, ñoom ñëpp daal ñoom ñoo àndandoo daal di tànn coalition Sàmm Sa Kàddu. Macky Sall itam daal nga xamante ni nekkoon na fi njiitum réew, ñu bëri donc ko séentu, waaye nag itam tey jii ci àjjuma ji nar a nekk bis bi nga xamante ni moom moo mujj ci campagne bi. Moom Macky Sall ba xam dina votem diit, ndax ñu bëri jàpp nañ daal moom binduwul foofee ne ci diwaanu Maroc. Kon nag moom Macky Sall fii ci diwaanu Sénégal rek la war a voté. Ñu bëri jàpp ni daal moom gannaaw campagne WhatsApp bi nga xamante ni def na ko, ana fan lay jaar ba daal di votel liste coalition bi nga xamante ni moom moo ko daal di jiite. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Lii mooy la nga xamante ni rek moom moo gënoon fës tey ci xibaar yi ci seen revue de presse bi. Waaye nag mbokk yi, du ñu yem foofu. Ku ne xam ne nag bis bu nekk dañ leen andil ay mbir yu nga xamante ni nag daanaka ci réew mi la xewee. Mbokk yi nag, xale bu jigéen bi bokk na itam ci ña nga xamante ni daal saa su nekk daf ñuy bàyyi xel ci suñu ay revue de presse, waaye itam sax suñu ay faits divers yi nga xamante ni daal dañ koy jàllale bis bu nekk. Moom nag daanaka yenn saay nit dina am benn mbir bu nga xamante ni sax day dem ba nekk handicap ci moom, dem ba daanaka sax mën na koo yàqal lu bëree bëri ci côté dundam. Moom loolu moo ko dal. Xam naa bu ñu faram-fàccee kàddu yi, wax leen fi mu dooree ba fu mu yem, di ngeen xam ne kat moom mi daanaka jar na jàppale, waaye tam jar na ñaanal. Ndax yenn saay nit nag Yàlla dina ko bindee lu nga xamante ni mën na dem ba nekk handicap ci moom, jural ko ay natt yu bëree bëri. Moom daanaka won nañu ni mu mel, kenn gënu ko taaru bu dee jigéen. Waaye nee na yenn saa nag taar boobu nag mën na dem ba jural ko lu nga xamante ni daal mën na ko dugal ci musiba. Ndax dinaa tàmbaleeg yéen fi nga xamante ni fa la commencé. Nee na moom bi muy nekk xale ba tey daal, tout le temps nit ñi dañ koy bàyyi xel ci lu bëree bëri. Comme que nag dañoo nekk itam ci réew moo xamante ni yenn saa itam boo nekkee nit ku fës lu bëree bëri mën na la dugg ci boo amul jàppale mbaa nga am ay cumbukaay. Ndax moom nii la ko waxee, nee na bi mu commencé jàng ba àgg daal ay classe entre sixième, cinquième jëm quatrième secondaire daal, fa la ko ay mbir daal di dugg. Mu mel ni daal koo xamante ni dafay daal di maanaam daanu, mën nañ ko woowe itam crise épilepsie. Yooyu nag moo ko sonaloo itam daal, waral ba moom mu daal di woon bàyyi la nga xamante ni moom moo di ñàng, ndax daanaka sax ay waajuram sonoon nañ lool ci moom. Nee na moom demoon na ba nga xamante ni itam sax yenn saay bu dee dafay daal di def yenn yi sax ci ay toog ak yooyu, loxo moom mooy mujjee metti, ndax moom daal def geste daal la daan bañ, wala itam génn di dem ay xew ak yooyu. Gannaaw nag 2 at yu nga xamante ne nee na toog na ko jàngul ci benn dëkk bu siiw bu nekk ci zone ouest bu Sénégal daal, fa la nekkoon di dëkku Serigne, fa lañ ko daal di fajee ba mu commencé yëg ni daal moom tane na ci nag la daal di. Nee na bi mu nekkee foofu daal la ko benn mbokkam daal di fekk foofu daal, faj ko ba mu xaw a tane, fayal ko mu jàng formation am. Nee nag moom wàllum secrétariat la jàng ba nga xamante ni daal mën na ko. Bi mu ko jàngee ba pare itam daal delluwaat commencé waat nekkaat ci activité am, yaakaar ni daal lépp jeex na. Moom nee na bi loolu nag yaakaar ni que lépp jeex na nag, par la suite mu commencé di wut ay stage ak yooyu, mais seet leen daal moom fu mu déposé dañu koy jël. Dem sax ba amaana yenn saa dañ koy naan yow sa stage sax donte yaa ngi ci un mois, boo buggee léegi dañ lay signer contrat. Mais problème am moo di moom daf fay fekk ñoo xamante ni wóor na ko ni que moom moo leen ëpp, maanaam ñoom ñoo ko ëpp expérience, mais moom la ñuy gën a choisir. Lépp lu ñuy def moom la ñuy woo. Yenn saa yi bu dee am na ay partenaires yu nga xamante ni dañuy ñëw ci wàllum maanaam liggéey, ka nga xamante ni moom mooy kilifa fa mu nekk moom lay jiital pour être maanaam jaay image bi. Bu ko defee nag ña nga xamante ni dañuy ñëw dañuy sawar liggéey ak moom soxna si. Nee nag mbir mi commencé koo jaaxal ba premier jour bi nga xamante ni itam sax ci la commencé gën a am expérience ci wàllum liggéey bi. Nee na seen chef daf ko nekkat dafa am ñu fiy ñëw, waaye dañuy dem benn séminaire ca Mbour, waaw, côté Saly noonu ñu dem fa benn séminaire. Nee nag bi ñooñu ñëwee, ñooñu ay naar lañu, dëkkuñ Sénégal. Nee na directeur am ne ko ñun ñooy ànd, moom moo àndoon ak directeur am ak benn conseiller technique am. Nee na ñu ànd dem. Nee na moom lu ko jaaxal mooy dafa toog ba guddi ñu reer pare waxtaan, directeur bi ne ko kat Chambre sàngam ngay fanaan yàgg yàgg diw. Mu ne ko: mais comment ça, naka lay fanaanee ak koo xamante ni du sama jëkkër, te en plus kii xaw ma ko, nan lay fanaanee ak moom? Mu ne ko: non, attends, lii nii il s'agit maanaam ci loo xamante ni kat dafay relever entreprise bi, maanaam business la boo xamante ni tey jii kat mën nga ci am lu bëree bëri. Tey jii boo ñibbi mën nga yóbbaale ay millions yu millions. Nee na mu daal di budde mer ci saa si sax dafa naroon ñibbi. Mu ne mais finalement directeur bàyyi bàyyi mu sedd. Nee na moom mu fanaanee jooy ci guddi gi, demoon saa bëgg a ñibbi. Nee na dafa yow suba teel ne directeur bi daal toogatul, dafay ñibbi. Nee na en plus moom décision boobu sax moo tax ba partenaires yi nga xamante ni dañoo ñëwoon foofu noonu ngir liggéey ak entreprise bi, ñooñee dañoo mujjee daal di gedd projet bi, dem ñibbi. Nee na après directeur bi ne ko: yaa ma ko yàqal, kon yow finalement daal dama lay libérer, dama la bëggoon dimbali rek en tant que stagiaire, mais na nga xam ni daal yàqal nga sa bopp te itam man tamit yàqal nga ma, kon donc je préfère nga dem ma dem. Nee na mu dem nekkaat encore toogaat këram banque ay yoxoom. Nee itam ba benn waayam boo xamante ni daal itam moom dafa yëngu ci wàllum import export, di jaay ay oto ak yooyu noonu. Kooku itam ne ko: kaay ma jël la, comme que yow da ngay toog defoo dara, foo nga ñëw ma jël la, bu ko defee ma teg la ci sama place nga may maanaam surveiller, di ma jaayal oto yeeg yooyu noonu, xam naa ni yow am nga lug bi. Ndax nee na moom fu mu toog daal grand place bi dafay xumb, waaw, nit ñi dañuy bëri, dañuy toog foofu. Nee nag foofu itam mu ñëw fa di liggéey correctement en tant que koo xam te ne daal dafa respecté liggéeyam. Nee nag ba mu dem ba ci diggante bi nag, maanaam oto yi nga xam te ne dañ fa daan ñëw ñëpp, yenn saay day gaaw a jar, ndax moom fexe na ba ñu formé ko ci wàllum waxtaan ak client yeeg yooyu, ba nga xam te ne daal oto yi képp ku ko jënd si day gaaw a jar. Neen nag moom mu dem di dem di am maanaam numéro client yi jënd, ñooñu itam des fois sax dem ba xaaj ko di ko woo appel vidéo, di ko envoyé ay awraak yooyu, jàpp ni moom caaxaankat la wala dafa yomb. Te nee na moom donte nag moom seen kër daanaka seen situation demeewul noonu, musul xalaat ni que moom yenn yi dina ko jaral mu dem bay jaay ngoram. Neen nag benn jour daal la benn waay ñëw fekk moom patron bi nga xamante ni dafa amoon benn oto boo xamante ni daal oto marque bees la, mu daal ko fi andi, benn kilifa gu rëy daal di ñëw waxaale oto bi. Nee na bi kilifa bi waxaale oto bi, par exemple kat ñu waxtaan ñoom ñaar, mu ne ko kat lii boroom daal sama patron def ma ne naa ko jaayee nangam ci million. Mu ne ko léegi nangam ci million d'accord naa, mais naa ci yokk yeneen 2 million, mais 2 millions yooyu yow laa koy may. Neen nag moom mu jàpp ni daal loolu xam nga rek daf koy def noonu parce que dafa baax ak yooyu. Dangay kooku jox ko 2 millions nag, après moom mooy dem daal ba daal di yàq àddinaam. Nee na kooku bi mu ko envoyé 2 millions yi, 2 fan après daf ko ne ko kat est-ce que mën nañoo gisee waxtaan ak yooyu. Nee na nag ci gisante boobu sax daanaka jour boobu dafa ñaan permission patron am. Ci gisante boobu daal la gisante waa ji, waxtaan ak moom, ndeke waa ji daal am na fu mu ko jaar daal ba jox ko dara mu naan. Nee nag boobu la ko jee xam li xew ba ni waa ji àggee ci kawam. Waaye tamit moom mu jaaree fa daal di jël ëmb boobu itam. Nee na waa ji daf koo bañ pour rek tënk mbir mi ndax waxtu baa ngi dem. Mais daal nee na moom ci loolu daal la xam ni adunaam fa la jaaree yàqu. Dèjà moom mi nga xam te ne dafa doon maanaam préserver image am, wóor na ko ni que moom du nit ku bon, mais daal kookee nga xam te ni nag moom moo ñëw imposer ko yenn yi te xamul sax fan la ko jaar, ndax moom mosu koo yaakaare kooku, ndax kooku daf ko incarné woon ni que kat nit ku baax la ak yooyu. Waaye daal moom nee na fi mu sentir daal moo di fi ñu ànd ñoom ñaar gisante ba liñ doon naan ay boisson yooyu, fa daal la gëj xam lu xew. Nag mu jëlee fa ëmb, waa gi itam daal di bañ ëmb bi, mu commencé nag encore xam nga rek di sori di sori ba di liggéeyam arrêté, ka mu doon liggéeyal itam daal di koy dàq. Nee na seen situation kër itam demeewul noonu, mu dem ba à la fin sax yaayam mere ko, pa am itam daal di koy génnee kër gi, mu daal di nekk ay kër xaritam ba finalement nag mu ñëwee Dakar di liggéey. Waaye neen daal ba tey jii nii lépp loo xam te ni daal mu ngi koy dugg pour bëgg liggéey gannaaw bi ko Yàlla mayee boppam, neen daal lenn rek lay gis moo di ñoom daal taaram la ñuy utiliser pour liggéey ci kawam, mën ci am xaalis, bàyyi ko mu dem. Ndax nee na moom fu mu jaar daal day gis ni que ñooñu duñu intéressé saa ci xam-xamam, mais ñoom souvent dañuy bëgg maanaam mettre en avant wala mettre en valeur li nga xamante ni moom moo taaram. Nee na moom daal mën na ko ni sax comme ñi nga xamante ne dañuy wane seen xaru laadum ak yooyu di ko présenté, di ko jaay ay millions, peut-être moom ñu bëree bëri foofee la ñuy commencé ak moom. Foofee la ñuy jaaree ak moom, bëgg ko xam nga rek wane fësal ko ba bu ko defee nag client wala partenaire yoo xamante ni itam bu ñëwee moom soxna si la ñuy gis ci moom la seen xel di nekk. Bu ko defee bu ñu waru woon sax am courage ngir sekk ak ñoom projet sax, fa la ñuy jaaree daal di signer contrat ak entreprise bi ngir mën a liggéey nag ñoom. Te nee na moom jàpp ne loolu lépp moom moo ko andi.
Moom nag nee na instant bi dafay ñaax xale yu jigéen yi nga xamante ni ñu ngi toll ci buntu àdduna, mel dañu war a mel. Mu ne kat ñoom bu dee itam naan petit ko def, ndax nag buñ ko defee bu réew bi ne ubbee ñu res, ndax yenn saa yi di nga toll foo xam ne da ngay jàpp ni da ngaa war a am léegi léegi rek, te itam àdduna du noonu, yoonu ndaw du gaaw. Loolu nag moo war a itam daal mu defoon benn contribution gannaaw bu mu rafetloo anam bi nga xamante ni noonu lañ koy defee daal, mu ne pour nañ ko jàllale mu nekk benn message. Waaye moom itam daal nee na képp koo xam te ne daal itam daal mën nga ko jàppale ba boobu mën a am fu mu nekk pour liggéey ci ak ngoram, na nga ko ci jàppale, macha Allah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers bi nga xamante ne andi nañ leen ko, jox leen ko, yéen itam ngeen joxe ci seen xalaat na ngeen gisee mbir bi. Moom itam jamono bi lan la war a def? Ndax dafa war a dem yoon boo yoonu ba om, ndax gis nañ jamono bi mbirum entrepreneuriat itam moom mu ngi commencé dox ci biir réew mi. War a topp ci liggéey boobu rek ba daal di maanaam amaat beneen ndog-ndog. Loolu daal yéen a koy daal di maanaam tënk, joxaat ñu ko, ñun itam ñu jox ko. Jërë ngeen jëf mbokk bi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun.